Manifestation depuis Wade nekkatut, dañ ko jële ci régime autoritaire, indi ko ci lu ñuy wax déclaratif. Yàgg naa toog F24 wala fenn di taxaw ne manifestation kenn du ko autoriser, dañ koy interdit. Lu tax kenn du ko autoriser? Moo autoriser boppam. Dañu wax ne ba ñu ne loi bi ñu ko soppee, damay bañ a article bi ay fàtte, xëy na mu ñëw sama bopp. Depuis ci régime Senghor na la doon def, ñu ñëw ne ci jamono Le contraire.
Wax le contraire. D'accord.
Beneen bi muy arrêté Ousmane Ngom. Man dama jàpp ne il faut être Macky Sall pour fekk si ko, ŋàññi koo pare ñëwaat di ko wax, parce que man dama jàpp ne Américains yi gënuñu civilisé. Man dama gëm ne ñoo leen gën a civilisé fuuf. Manifestation bi d'accorduma, interdit ko. Yow la population bi àndal. Li ñii di wax doon yàq der, li ñuy yàq der kenn gëmu ko. Dem nañu fu ne wër fa di yàq der. Man bi ma njëkkee dégg Moussa Bocar Thiam laa njëkk a dégg mu taxaw di wax loo xam ne du dëgg, te pourtant moom mi koy wax xam na ne day kàcc. Ba noppi mu wax ko, mu ne loi d'interprétative bi lii la, alkaati yi lañ bëgg a songu. Ne sax Macky Sall li ñu wax ne noonu loolu Amadou Ba moo ko ci yokk. Damay bëgg rek ñu dem ci boobu, damay wax li nga xam ne tey mooy li nga xam ne mooy dëgg, parce que nag su may faatu man yaakaar naa du ay Ousmane Sonko, Macky Sall wala keneen. Man ceddo laa. Man ceddo laa, du ma bañ dara nangam, rawatina loo xam ne population bi ñu ngi sa ginnaaw. Baleen ñu manifester.
D'accord.
En plus que place de l'Obélisque kenn mënatu fa manifester, parce que ñun sàggan nañ wala xool bañ teg fi BRT bi ak na mu demee, parce que tamit nit day xam fi ñu manifester ak fi ñu ko mën a. Mais man dama d'accord, nit war na mën a tàggu manifestation, jógee poste Médine ñëw ba ministre de l'Intérieur wala nga yegg assemblée. Mu des nag préfet wala gouverneur mën naa xam information boo xam ne xam na ne lii mën naa am lu mu mën a gàllankoor pour des raisons yu mënta wax, mën na nekk. Mais loolu it su ko waxee du tee ñun, man mi nga xam ne li ma li superficie laa xool ci kaw, gisuma lu ma wóor ci ne lii moo tax préfet kii ko. Lu ma mënta def, lu may damay taxaw ŋàññi ko, loolu dong laa mën a def, parce que su ma ko ŋàññul man maay kan? Autorités yi nag mën naa am xam nañ loo xam ne waxuñ ma ko, waxuñ ko kii wala waxuñ ko kaa, waaye fa ma daan taxaw ne du dëgg, lii jaarul yoon, dañu war a bàyyi nit ñi bu ñu bëggee manifester, manifester. Loolu laay waxaat.
D'accord.
Pour nga xam ne loi bi dafa am loo xam ne moo ci nekk, lii la Aïssata Tall Sall waxoon.
De plein droit tous les faits susceptibles de revêtir la qualification d'infraction criminelle ou correctionnelle commis entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024, tant au Sénégal qu'à l'étranger, se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques, y compris celles faites par tout support de communication, que leurs auteurs aient été jugés ou non. Voilà l'article premier de la loi qui fixe le champ d'intervention de la loi d'amnistie, le champ de la temporalité entre 1er février 2021 et 25 février 2024 et le champ des infractions commises, qu'elles soient criminelles ou délictuelles, pendant
Qu'elles soient criminelles ou délictuelles.
le temps des manifestations. Et vous dites, est-ce que les crimes de sang sont là-dedans? Toutes les infractions criminelles, délictuelles sont comprises dans le champ d'intervention de l'article premier de la loi.
Lii.
C'est clair, c'est net, c'est du français, c'est
C'est du français. Lii lañ wax. Ousmane Sonko taxaw ne dañuy abroger loi bi. Lu tax ñuy abroger loi bi? Ndax dañuy abroger pour abroger rek, wala Pastef dafa cohérent ci boppam? Lu mat a xool la, lu mat a xalaat la, parce que dafa am fu ñu jóge. Ousmane Sonko dafa génn ne wax li xew, parce que man damay bëgg su ñuy wax rek ñuy wax ci xam-xam, bañ a lëre kenn. Lii la Ousmane wax, lii la Ousmane wax, ñëpp dégg ko.
Loi d'amnistie bi, coow bu ne dégg nañ ko ci, muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Dañu ñëw wax ma loi d'amnistie, may leen soxlawuma loi d'amnistie. Su leen doyee, vous abandonnez les charges, parce que xam ngeen ni taxawul, ñu def non-lieu, nit ñi ñibbi seen kër. Ah, ñu ne dee rek, ñoom loi d'amnistie la ñu bëgg. Mais suñ defee loi d'amnistie, ça nous profite.
Ça nous profite.
Waaye.
Instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu àndee loi d'amnistie bi, interpeller leen ministre de la Justice. Bu dee léeg-léeg li bokk na ci, voté non. Bu dee léeg-léeg li bokk ci, voté oui. Keroog bi ngeen dajee ci suba balaa ngeen di tug, Birame Souleye message boobu la délivré suñu.
Lii la député Pastef yi jëfe, dem ci commission ya, ay commissaire ci ñoom taxaw interpellé ca bu njëkk Aïssata Tall Sall. Daf na leen bokk ci.
Crime de sang.
Muy crime de sang yi, torture ak yu demee noonu. Tous les crimes la wax ou délictuels yépp a ngi ci biir, yéen a ko gën a xam. Loolu la moom la Aïssata Tall Sall wax ci jour plénière bi. Maanaam bi mu waxee fee leneen la leen wax, ñu ñëw parce que jàppoon nañ baatu Ousmane Sonko li mu ne ça nous profite. Waaw, bu tan goree, bu fekkee tan gore na, suñuy gubal mbaam xaj na mu ëpp foofu say, mais tel n'était pas le cas. Maanaam lii waa Pastef ñoo war a gën a am intérêt, ñoom la ñu tëj seen leader de parti, ñoom la ñu tëj seen candidat, ñoom la ñu tëj seen ay nit ba mu jege 2000 personnes. Kon loi bi suñ ko dindee profité ne leen à quelque sorte, mais ñun duñu ñoom. Bokkuñu ñu ak ñi naan ñaa bokk rek di complot derrière le dos de population. Maanaam complot mooy wax yoo xam ne arrangé wu population bi nga koy def.
Teg dil rek.
Kii neewul. Waaw, mooy teg dil. Dil mooy waxtaan rek, seq waxtaan, waxtaane lu bon wala nangam rek. Kii neewul naa génn rek wala man rek. Bi muy wax sax détenu politique yi ñoo njëkk a génn Ousmane. Waaw, léegi lii bu ñu leen ko waxee, Aïssata ñëw ba ci bisu plénière bi daal di ne yéen a gën a xam, mooy li mu wax fii ne lépp ci la bokk. Damaa fàtte bu ma yoroon sa numéro technicien, dinaa ko yónnee vidéo boo xam ne exclusivité la, yéen a koy am. Muy bis ba nga xamee ne député Pastef yi bi ñu demee bureau Cheikh Thioro di fa jubilé ndax li ñu ñàkk ki. Man loolu jaxase na ma parce que waa Pastef yi dañu toog ba mu yàgg ñu ne ensemble bi ci journal yi ñu wax ne loi bi lii ak lii ci nekk dañ koy voté, te waa Pastef waxoon nañ ne dañuy voté su fekkee ne nii xel yi commencé jaxasoo. Ay nit wax ne waa Pastef dañ koy voté. Waa PDS sax ku jóg wax jàppoon nañ ne waa Pastef dañuy voté, ñu jóg naan leen waaw mi ngi nii pour di wane ñoom ñoo ci gën a am intérêt. Fekk na PDS du Pastef, Pastef du PDS. Man damaa jóge fi ma nekkoon ci live fu TikTok, taal sama moto dem ba assemblée, ma wax gendarme bi ne ko Cheikh Thioro laa bëgg gis, mu ne ma woo ko, ma woo ko jotuma ko. Ma dem bay kii sama xel nekk ci Ismaïla, ma woo ko Ismaïla, heureusement jot Ismaïla, mu ne na ñëw. Gis nga bi ma ñëwee damaa poñe député Ismaïla Diallo, poñe ne ko bis bu ngeen voté loi bi, bu ngeen génnee booy yi dañ leen di rey.
D'accord.
Mooy la waa PDS defoon bi ñuy ticket présidentiel bi. Bi gars yi nekkee ci biir naan dañuy voté ak ñoom El Hadj Wakili ak Moussa Sy ak yooyu. Am ci ñu génn gis ne leen bis bu ngeen voté du ngeen ñibbi seen kër yi. Mu ne ma yow ak ñu mel ni yow lañ mën a def mooy ngeen def ñu confiance, xam ne ñun du ñu war askan wi. Ma dellu ñibbiwaat. Waa léegi lii bu dee dañoo ne dañ ko voté, Ousmane Sonko ñëw ne dañ koy abrogé, de même que président Diomaye. Mais nit da nga am ay juriste yu nekk, ñun dañu am abrogé loi bi, lan lañ ci jublu? Mooy ñi def crime yi dugg.
D'accord.
Am na ci ñuñ ci topp. Waaye ñooñu ñu ci topp di leen enquête, su fekkee amnistie bi dafa am, li ñuy wax loi plus douce dafay profiter kam fa fekk. Maanaam dañu ne su dee dañoo voté loi bu bees mu fekk la ci benn situation te loi bi ñu wootee moo gën a woyof situation ba nga nekkoon yow, li gën a woyof ci loi bu bees bi day dal sa kaw. Mais bu dee dañoo voté loi mu diir, duñ la ko appliquer. Ni ñu koy xamee mooy ma indi bu njëkk a négatif bi muy amnistie biñ koy voté en 2004 la yaakaar naa su ma juumut jàpp 2005, loi Ezzan. Am na ñoo xam ne dañu leen a tëjoon peine de mort, donte ne ñaari nit rek lañ ci mas a rey, Abdou Ndafa ak Moustapha Lo, ay les années 67 yaakaar naa. Bu dee ki rayoon Demba Diop, kiñ ne moo rayoon Demba Diop boobu, bi mu ñëwee ba jamono boobu ba 2004 wala 5, ay nit doon nañ leen atte peine de mort. Am na ñoo xam ne peine de mort lañ leen atte woon, rayaguñ leen. Waaye biñ ñëwee abrogé loi bi, abrogation boobu kii bi nu mu tëdd, biñ ñëwee amnistie leen, maanaam amnistie, maanaam tey dindi loi peine de mort biñ ko dindee, dindi giñ dindi peine de mort, ñëw def ko perpète wala lu ñuy tëdd, loolu moo gën a woyof di la rey. Moo tax kiñ waroon a rey loolu da ko profité. Loolu mooy loi plus douce. Viol, criminalisation de viol. Viol góor la wala jigéen loola wala laa De viol la ñu wax wala des viols? Damay wax rek, man daa saa wolof laa de.